De la famille mujj nañu nag génne xaalis bi ba wax ni nag kon ci téléphone lañ koy séddale, muy li ñuy dimbalee waa Touba gannaaw dem bu njëkk ba nga xam ne ay matelas ak ceeb lañ yóbbu woon. Bi yoon nag xaalis lañ leen di jox. Lu ëpp 2000 ci ay kër yoo xamante ne nii dañoo loro woon ci yëf yi, ku ci ne di nga jot 20 000. Ñu ne nag dégagé nañ lu toll ci 378 millions. Cérémonie de lancement boobu tey jii lañ ko doon amal. Gouverneur Njaareem Ibrahima Fall lañ ciy déglu ci micro Pape Balla Gueye.
Dañu doon def lancement muy benn opération bi ñu doon def, muy jëmale ko ci ñi nga xam ne ci mbënn mi nga amoon Touba ci fan yee passé, dañ cee xawoon sonn, te état du Sénégal nag am ci taxawaay boo xam ne amoon na ko ci d'abord ci nañ fexe matuwaay yi ñu jël ànd ko askanu Touba pour génne ndox mi, waaye également ndimbal am na nag, ndimbal fi jotoon ñëw, waaye biñ paree recensement bi dañuy amaat leneen loo xam ne état du Sénégal dafa am benn taxawaay boo xam da ko am ci wàllu protection sociale pour def lancement officiel bi. Suñu nee nag lancement officiel mooy dañuy tàmbali, mais recensement bi biñ ko defee jël nañ si tolloog 2007 yi nga xam ne moom la ñu war a jox xaalis boobu. Lim bi toll nag ci diggante 20 000 ak 40 000, waaye wute bi du nekk loo xam ne da ngay jël rek jox ci, déedéet, parce que recensement bi suñ fa demee da ngay jël turu nit ki, mais mu wax la lan la yàqule. Donc li gën a tar mooy ëppale, noonu lañ ko mën a waxee. Lépp lépp nag soo ko boolee ci biir Touba dinañ ci dugal lu tolloog 378 millions 800 mille. Projet bi yëpp enveloppe bi mot na 3 milliards, mais nag comme ni ñu ko wax nii, jéego njëkk yi moo nekk ni Touba, mais recensement day continuer, lim bi mun a dem ba ëpp 2000 yi nga xam ne moom lañ tàmbali. Mais également am na yeneen gox yoo xam ne ñàkkul am nañ ci ay catastrophe, soo xoolee xew Matam wala xool ko feneen, gëm nañ ne donc enveloppe boobu pour mën a dimbale te loolu.
Du waa Touba rek ñoom ñooy am, waa Njàmbur itam dinañu am 6140 kër yoo xamante ne nii bi yoon nag dina ëpp liñ jox waa Touba. 135 000 la ku nekk di am, 20,007, lépp di 828 millions. Ñoom nag li tax ñu jàppale leen ko mooy insécurité alimentaire, wóorul ab xiif daal di fay am, ndax jafe-jafe yi ñuy faral di jànkonteel léeg-léeg ci mbay meeg nawet bi ni muy teelee jeex. Ministre bi ci boppam nañ ciy déglu, Maimouna Dièye ci micro Baye Assane Diaw.
Dinañu fexe ba li nga xamante ni mooy programme bii nga xam ne dañ ko tuddee plan de riposte à l'insécurité alimentaire, ñu ànd ci liggéey ak Banque mondiale, mu doon lu ëpp 2 milliards ak 500 millions, ñu jëmale ko ci askan wi. Ñu ne fii ci Linguère danañu tànn 6140 ménages yoo xam ne dinañu leen jox ku nekk 27 000. Di wax rek ni tam defuñu ko ci paralaate, dañoo xool ci li nga xamante ni mooy RNU, di registre national unique bi nga xam ne ay nit yu am xam-xam ñoo ko liggéey, xool ñi nga xam ne néew nañu doole, ñu ne dañ leen di dénk li nga xam ne mooy lii muy ndimbal. Ci loolu la ñuy xool ñi ñàkk ak ñi ñu jàpp ne vraiment seen ndóol ëpp na. Kon nag loolu bu ñu leen ko joxee, na ngeen xam ne pour ngeen dund le temps que li ngeen def ci suuf si génn ba mën leen a jëriñ. 27,000 yooyu am na ci xëy na ñoo xam ne bu ñu ko seetaatee mën naa yokku dem ba 40 000. Bu loolu weesoo, toujours ci bëgg a jàppale askan wi, le ministère de la famille et des solidarités am loo xam ne daf ko lancé fan yii. Ñu demoon Matam, tey ñu ngi fii Linguère. Jigéen moom bu Yàlla defee xelam dal mbaa mu am lu mu téye, dafay feeñ ci kër gi, ndax dina jàppale borom këram waaye dina jàppale njabootam.
Maïmouna Dièye, ministre de la femme, de la famille et des solidarités. 6 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Coowal ASER li, Adama Gaye moo ni woon Abbas Fall da cee laal bu baax a baax, ndax jox nañ ko ci 5 milliards. Loolu nag tax na député ba woon bokk ci parti Pastef tey ji yóbbu ay plainte yu bëree bëri cybercriminalité. Ba mu demee foofee nag, nee na ñim plainte nag dinañu wax li ñu wax fan lañ ko teg, danañ indi ay firnde ci kanamu àttekat bi. Ñu déglu ko ci micro sunu reporter Idi Sow.
Mat nañu une dizaine, am na yeneen cinq yoo xam dinaa ko indi suba, muy 15 ñoom ñëpp daanaka. Te jeexagul, parce que bi may ñëw dama déposé woon plainte contre certains. Après lañ ma yónnee yeneen capture d'écran, damay dem dajale ko indiwaat ko au niveau du commissariat. Mooy ñoo xam ne xam nañ leen bu baax a baax a baax, mu leer, ñu am seen tur, am seen li ñu bind, am seen numéro téléphone, am seen photo, am lépp. Donc ñooñu jël nañu risque wax nañu am fit rek ñëw génne seen i preuve.
Directeur général Dakar Dem Dikk itam bëgg na li xew daal di leer. Moom Assane Mbengue doon janoog taskatu xibaar yi naka ni am na nag ay billets d'avion yoo xam ni jàpp na ni surfacturation am na ci, ndax njëgu 35 millions lépp rek ci voyager, ak itam ñoo xam ne buñ masaan wàcc duñ verser dara. Noonu la ñuy teggee ak xaalis bi nga xam ne moom la ñu yendoo nag jël ci client yi. Conférence de presse la ci doon amal tey ji, ñu déglu ko ci micro Yacine Gueye.
Bi ñu egsee, dafa am plus de 70 bus yoo xam ne dafa nekkoon ci port bi pendant des mois.
Saa bu ñu laajtee, ñu ne ñu transitaire bi lañ fayul. Ah, bi ñu laajtee ndax contrat bi amul woon exonération, ñu génneel ñu kayit yëpp. On avait vu que ne contrat bi dafa am exo. Li nga xam ne moo ci moom lañ ci waroon fay ci ay frais, presque ay frais wu transbordement la yooyu noonu, daanaka détail la. Ñu woo kon, ñu woo transitaire bi ne que non, ñun comprendre ñu li tax suñuy bus génnewul. Ñu demandé au service financier ñu def état, ñu gis ne transitaire bi jamono ji ñuy wax ak moom encaissé na plus de 500 et quelques millions. Ma ne 500 et quelques millions ku ko jot ci nombre de bus boobu noonu pour le service là, déjà c'est exagéré, mais ñu téye suñuy bus pendant des mois ci port bi, c'est pas normal. Bi ñu ko rencontré, à notre grande surprise, il disposait d'un contrat de 2 milliards, 1 milliard 900 et quelques pour être précis, boo xamante ne dañ ko signeel, xaatim def ci cachet. Du marché encore une fois, du mise en concurrence, du dara. Maanaam ñi fi nekkoon la xool ba mu neex leen, ñu naka kaay ñu signer le contrat wu transit de 2 milliards. Bi ñu mujjee def suñu ay état avec notre conseil d'administration, si 500 et quelques millions yi mu empoché, am na redevance bu mu ñu war a delloo bu toll si 97 milliards et quelques. Ce qui veut dire que ne bu continuer woon, waxuma la 500 et quelques milliards, 500 et quelques millions, mais dina empoché tey les 1 milliard 900. Ñu woo ko, mu ñëw gàddu këyit, ñëw nañu contrat bi 1 milliard 900 la, waaye bi may ñëw indaale naa facture pour def réduction wu 50%. Ñu laaj ko manifestement ne ko kon xam nga ne li nga def c'est de la surfacturation. Mu ne ñu xam na ko, moo tax mu ñëw indaale réduction wu 50%. Sur une centaine de receveurs bu ñu contrôlé, 20 et quelques personnes ñu épinglé leen, c'est-à-dire que ñuy liggéey versement yi nga xamante ne kër gi moo ko moom, versé wuñu ko. Facture billet d'avion, benn billet à 35 millions, xaw ma 37 millions.
Kon ndekete benn billet la moo jar 35 millions ci kàdduk directeur général bu Dakar Dem Dikk. Yeneen jafe-jafe xaalis ca CROUS bu Bambey ak bor yu bari yoo xam ne ni amee na ko, 3 milliards la ñu ameel nag ñu yore waañ wi di toggal gone yi, ndongo yi li ñuy lekk. Loolu nag nee nañu bëgg nañu nag mu daal di wàññiku te ñu mën a togg lu gën nag ci rentrée bi nga xam ne moom mooy ñëw, ak service médical boo xam ne itam dana faj paj mu mucc ayib. Babacar Diouf.
Taalibe yi bokk ci fondation Cheikh Ahmadou Bamba, mbett gu neex lañu bett tey Serigne Mamor Mbacke Mourtada.
Ñu dajale fii moo doon inauguré benn installation solaire boo xamante ni fondation Cheikh Ahmadou.
Njuumte ci élément bi jàlloon na fi ca fan yële. Babacar Diouf bu bees bi nga xam ne nag moom la ñu waroon a ànd ak yéen kon ci wàllu CROUS bi la, muy centre régional des œuvres universitaires bu Bambey, ak bor bu diis boo xam ne nag ameel na ko lu jëm kon ci wàllu repreneur yi nga xam ne ñoom ñoo yor waañoo foofee di toggal ndongo yi. Directeur général bu CROUS bu bees bi nag moom nee na bëgg na nag loolu ñu daal di ci jóg ba noppi nag di jox étudiants yi lu gën ci lekk ak ci mpaj. Ñu teewlu ko.
Taalibe yi bokk ci fondation Cheikh Ahmadou Bamba, mbett gu neex lañu bett tey.
Moom ci boppam kon moo juum yónnee lu yàgg Babacar Diouf. 10 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias, ñu wéy ci xibaar yi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ousmane Sonko ni rëccuwul dara ci li mu wax ci finance publique yi. Ñu bëri nag gannaaw bi ni nag mënoon naa teey gën a def ndànk ba rapport Cour des comptes bi wéral li audit bi génne. Mu ni nag ñoom dëgg lañ diggante woon ak sénégalais yi, te ci dëgg googu nag la ñu nekk di ci dox ba fi mu ne nii. Tey jii nag mu am ndaje moo xam ne ma nga ca woon ca JICA, di ndaje moo xam ne ca CFP la, CFPT la woon, centre de formation Sénégal Japon ak JICA mi nga xam ne nag la ci Sénégal di àndal ci wàllu financement yi. Ñu teewlu ko.
Nous avons fait récemment un exercice de vérité pour dire aux Sénégalais ce qu'il en était. Certains ont crié.
Ay bés yi ñu génn def nañu ab sortie ngir wax fan lañu fekk koom-koom réew mi ci lu doy waar. Biñ ko defee ba pare nag, ñëpp di ko ŋàññi wala sax ñu ci gën a bëri naan noo waruñ ko woon def ndaxte day yàq image yu Sénégal. Ñun nekkuñu ci logique boobu, taxawewuñu foofu. Ñun lu ñu ñor mooy wax dëgg sénégalais yi, te gëm naa ne tant que ñu ngi fi, dëgg rek la ñuy wax doomu Sénégal, dëgg rek la ñuy wax askanu Sénégal. Ndaxte nag yeneen modèle économique la ñu teg ci ay réew yi nga xamante ni yu bokkul ak Sénégal mu dox ba jamono ji réew yooyu ku ne di leen tudd ngir wax ne kon modèle yu baax la. Ñun gëm nañ ne mun nañ ko teg fii. Loolu nag ci wax dëgg askanu Sénégal lay tàmbalee. Bu weesoo loolu, ñu dellu tamit gëm suñu bopp, gëm ne mën nañ ko. Man ci taxawaay boobu laa taxaw, ndaxte nag lu ñu def gars yi dañuy wax rek, waaye Ci plan international, ñu bëri nee nañu exercice bu ñu def baax na, daal di ñu félicité ci li ñu mel. Et même bu fekkente ne sax suñu note dafa dégradé wu, maanaam dafa rek daal di nërmeelu, la mooy problème bi. Et après, ñun nekkuñu foofu. Encore une fois, nañu bàyyi seen xel bi ñuy foowee. Ñun nag dañuy ñëw gëm suñu bopp, fixé wu ay objectif, gëm ne mun nañu développer Sénégal ba ñëpp di ko coow. Te loolu ci lañ nekk, te Yàlla xam na ci lañ nekk. Waaye it ñëpp dañuy naan aide internationale am na solo, waaye man duma ko jàppee aide, ndaxte nag dañ lay jox am lu ñuy ut ci yow. Te loolu gëm naa ne buy am sax, ñun fu ñu taxaw jàppale lay doon rek wala benn complément.
Toute aide internationale, encore que c'est rare de parler d'aide, puisque c'est souvent des dettes, viendra simplement en complément.
Entrepreneuriat, groupe minier Eramet bu Grande Côte Opération GCO moom formé lu toll ci 200 jigéen ñoo xam ni ña nga fare ca diwaanu Jogo boobe ak Fass Boye ca Kees. Ñoom ñooñu nag, li ñu bëgg mooy sooxe gi nga xam ni seeni activité sooxe na ko ndax ay jafe-jafe ci wàllu politique ci réew mi diggante 2022 ak 2023, ñu daal ci jóge. Formation bi nag ci benn programme bu ñu tudde woon Femme d'avenir la fekk ca diwaan ba Cheikh Anta Diop.
Ci atam 2022, Sénégal amoon ay tolof-tolof, ñaari crise amoon fi, lu jëm ci wàllu politique bi ak lu jëm ci wàllu Covid bi fi amoon. Loolee tax nag jigéenu entrepreneur yu bari amoon ay jafe-jafe ngir soqaliku seen koom, lépp a daanu woon. Tey jii tàggat bi ñu lu toll ci 200 soxna, tàggat nañ leen ba jox leen xam-xam ngir ñu gën a teguwaat ci yoon. Jojo Ndour Ka bokk ci ñi ñu tàggat.
Programme bu am njëriñ la ci jigéen ñi. Au-delà de jàngat bu mu lay mën a indil en tout ce qui est compétence technique, day commencer ci xam yow sa bopp ba pare xam naka ngay interagir ak nit ñi.
Di ab programme Femme d'avenir bu groupe Eramet Grande Côte, jagleel ko nag jigéen ñi nga xamante ni ñi ngi dëkk nag ci peggu entreprise bi génn zircon te mosuñoo am benn ndimbal. Seynabou Thiam bokk ci yombalkat yi.
Bi Eramet ñëwee gis Women in Africa, avant ñuy def lenn, dañu dem gëstu li nga xamante ni moom la jigéen ñi soxla. Jigéen ñi ñoom ñoo ñu wax ni li ñu soxla mooy ñu jàppale leen, ñu gën a xam ñoom seen bopp, ñu gën a am sañ-sañ.
Moom mi sax nee na programme bi daañu ko gën a yaatal, jagleel ko dëkk yu mel ni Ngaay, Pire ba Louga.
Xanaa kay léegi gis nuñ koy gën a yaatalee pour que jigéen ñu gën a bëri mun cee jot, muy région de Thiès, région de Louga ak yeneen région, ñu gën ko yaatal.
Lu toll ci 600 soxna de daañu leen tàggat ci programme bi jëkk ñu jagleel ko Femme d'avenir. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop. Visitam bu njëkk nag bu directrice des infrastructures, de l'équipement et de la maintenance ca ministère de la Santé, mu demoon ca Fann nag, chantier ba nga xam ne nag moom moo la fa fekk ngir bëgg nag ñu gën a yaatal service yi fu ci mel ni neurologie, nouvelle pédiatrie ak gériatrie, radiologie. Directrice bi nag ni bëgg na équipement yi doon ay équipement yoo xam ni day mat ba pare daal di mucc ayib. Ñu teewlu kon ci wàll wi soxna Fatou Bara Jonn. Soxna Fatou Bara Jonn kon la ñuy teewlu, moom mi nga xam ne moo amaloon kon ndaje moomu doon def visite ca hôpital Fann ngir nag wax fan la jëm ci wàllu infrastructure ak équipement ci maintenance ministère de la Santé. Ñu fekkee jàppandiwul kon ñu wéy ci biir xibaar yi, wax ci wàllu politique ak scrutin bi nga xam ne ñu ngi koy waajal 17 ci weeru novembre. Macky Sall nag moom day toog Marrakech di campagne. Mu doon loo xamante ne nii nag ñii di waa Jeune Afrique ñoom ñoo ko xamle, di nag loo xam ni li ko waral mooy day ragal bu ñëwee fii Diomaye Faye jàpp ko def ci kaso bi. Looloo tax nag fasul yéene ñëw. Di article boo xamante ne nii sànq nag la ñu ko publier, ni ñoom am nañ ci ay xibaar. Fekk nag jotoon naa démissionné nag ci fonction yi nga xam ne moo nekkoon envoyé spécial 4P, Pacte de Paris pour les peuples et la planète. Yoro Dia moom nag ni Macky Sall du mooy ci ragal, waaye ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ko ragal ba bëgg koo bundu xataal mooy Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Njiitu réew mi ak premier ministre bu bees bi nga xam ne nag biñ ne nekk na tête de liste ak léegi nag jur na ci ñoom njaqare ak tiitaange. Ñu ni républicain dafa war a respecter nag lépp lu jëm ci wàllu tradition républicaine fii ci réew mi, mu jóge ca Senghor ba fi mu ne nii.
Ba tey ci wàllu élection yooyu, gannaaw ñagas-ñagas yeeg xiiroog ŋaayoo bi, waa AFP nag nee nañ seen xol neexul, waaye lépp teg nañ ko fi suuf. Fi mu ne nii nag fas yéene jëm ci élection yi ak ànd bi ñu àndoon ak Amadou Ba ci coalition Jàmm ak Njariñ. Yi ci am yépp wax nañu ko nag, waaye du tere fi mu ne nii ñu soobu ci campagne. Seen porte parole Alioune Badara Diouk lañ ciy déglu ci micro Gabriel Coly.
Comité électoralu AFP daje nañu, comité électoral national, waxtaan ci mbiru investiture ak élection yi nga xam ni moom la ñu dëgmal le 17 novembre 2024. AFP wone ni ñaawlu, naqarlu investiture yi nga xam ne ni def nañ ko ci coalition Jàmm ak Njariñ, di ci teg baaraam nag ci li nga xam ne ni président Moustapha Niass ak président Amadou Ba dañ ko waxtaani woon ba d'accord ci tête de liste département Nioro, nga xam ni le maire de Porokhane, sunu xarit Alsane Mbaye, bokk na ci maire yi nga xam ni ñoo gagné seeni commune ci dernière élection présidentielle bii ñu passé ci 2024. Waaye bu loolu yëpp weesoo, AFP mi ngi ñaan ay responsable am, ay militant am, sympathisant am ak structure yi nekk ci national bi, ci réew mi ak ci bitim réew, ñoom ñëpp ñu dugg ci xeexu élection yi ñu jëm, ndax élection yi élection yu am enjeu la, yu am ay défi la, pour que ñu mën a gagner élection yi ci coalition Jàmm ak Njariñ.
Mu nekkoon porte parole AFP. Ñu dellu si waat kon ca université bu Bambey ak bor bi ñu ameel repreneur yi ak li ci directeur bi fas yéene def ci gënal lekk gi ak paj meeg Babacar Diouf.
Maa ngi souhaiter la bienvenue étudiants yi, étudiants université Alioune Diop de Bambey, pour ubbite bi. Ñu ñaan Yàlla ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, ñu génn alhamdulilahi rabbil alamin.
Loolu mooy wooteb directeur CROUS bu Bambey bi jëmale ko ci ndongo yi nga xam ne ñoo.
Ñu ngi def fi liggéey bu am solo, mais parce que ñoom dañu accepter que ñu développer, ñu jël difficulté yooyu noonu, ñu convertir difficulté yooyu en atout, en force.
Centre des œuvres sociales bu université Alioune Diop bu Bambey ne li ko soxal fu mu ne nii mooy fexe ba fi barab bu fajukaay yu nga xam ne moo nekk ci université bi mu am matériel bu doy, te tamit ñu mën a am fu ñuy defee tàggat yaram ak lépp lu jëm ci cosaan ak aada pour ndongo yi.
Service médical bi, nañ la ñu def ak ministère bi pour yokk service médical bi, am plateau bi nga xamante ne waxuma la sax étudiants yi, mais population locale bi dinañ mën a ñëw di faju. Di ci wàllu cosaan ak aar gis nañu, c'est vrai, am na stade yi nekk fii, ainsi de suite, ñoo sax bu pour wan rek ñun fu ñu teg.
Lu ci mënti xew diggante étudiants yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yore CROUS bu Bambey bi, fu mu nekk nii mel na ni relation yi tax na lool. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Youssouf, maa ngi lay nuyu waat.
Di la fay, Makumba, di nuyu ñëpp.
Ñu koy tàmbalee ak.
Football ak lii di qualification yi, troisième journée qualification CAN 2025. Sénégal dóor Malawi 4 bal ci 0. Match bi xewee kon ca stade bu Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Ñu fekk fa kenn ci sunu reporter yi, Pape Malick, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Youssouf Bodian.
Alors Pape Malick, Sénégal tey mu doon lu ñu gëj a gis dugal ñeenti but, surtout ci Ndakaaru.
Yu ñu gëj a gis, Youssouf, bëri na, et ça s'est senti également ak li nga xam ne moom moo di public bi. Moo di benn li nga wax moo di but yu bëri, mais ñaar, public bi également li ñu tuut baaraam moo di changement yu teel yi nga xam ne gis nañu ko en seconde période de jeu, notamment li ki nga xam ne moom moo di cette sortie de Formose Mendy wala entrée en jeu ki nga xam ne ni moom moo di Boulaye Dia et consort. Vague boobu nga xam ne ni ñëw nañu indi un sang-froid, comme on dit, indi également fraîcheur et indi surtout cette main-là de Pape Thiaw, moo di un coaching gagnant, parce que gis nañu ni Boulaye Dia dafa dugg daal di dugal, Habib Diallo dugg xaw na dugal. Gis nañu Habib Diarra également qui a été important sur le couloir droit, comme dans l'entrejeu nga xam ne Nampalys Mendy indi na également sa patte et s'ensuit et s'ensuit. Donc public bi, ils ont été contents, ils sont satisfaits. La seule fausse note bi ñuy jàpp ci public bi moo di la prestation de Formose Mendy et celle-là d'Ismaïla Sarr bi nga xam ne public bi xaar nañu un petit peu plus de sa part, et Pape Thiaw a vu juste était pour jéem a indi un petit peu quelque chose dans cette partie. Malheureusement loolu moo ñëwul. Et donc sinon, à part ces deux fausses notes, eh bien on peut dire que Pape Thiaw indi na quelque chose boo xamee ni moo di du jeu, parce que gis nañ ne également il a largement confisqué le ballon à toi, à moi, surtout en seconde période de jeu, des enchaînements de passes yi nga xamee ni continué na maintes et maintes fois dans la moitié terrain des Malawites, comme on dit. Et il y a également li nga xam ne ni moom moo di Nicolas Jackson finalement récompensé par Ñu ci bëri ñu ngi doon xaar mu génnee ko, mais daf ko bàyyi ci terrain bi ba mu dugal, mu soor ko génnee. Donc ñu jàpp itamit le cas Aliou Cissé, parce que public bi, xam nga, à travers eux on sent leur frustration, parce que nee nañu il y a du Aliou dans l'air ci changement au Formose, Habib Diarra ñëw. Beaucoup s'attendaient à ce que Aziz Ndiaye bokk ci feuille de match bi wala mu ñëw en seconde période de jeu, mais le remplacement de Formose Mendy à la place de Habib Diarra, c'est peut-être quelque chose qui a un petit peu frustré le public parce qu'ils ont senti du Aliou en Pape Thiaw.
Jaajëf, jaajëf Pape Malick. Kon score bi 4-0 pour équipe bu Sénégal. On va rappeler ñi dugal: Pape Gueye la, Sadio Mané, Nicolas Jackson dugal kon biom bu njëkk ak équipe bu Sénégal ci 17e kon sélection ak Boulaye Dia mi dugal tamit ginnaaw bi mu duggee kon ci ñaareelu période bi, tax kon ba Sénégal gagné 4 buts à 0. Victoire bi tax kon ba Sénégal léegi ba tey ñu ngi ci deuxième place bi, am 7 points plus 5, tollu ak Burkina Faso. Ñoom it 7 points plus 5 lañu am, waaye ñoom ñoo jiitu ci groupe boobule. Prochain match Sénégal mardi bu 13h jotee, Sénégal mooy dem ca Lilongwe ngir daje ak équipe bu Malawi jëm ci quatrième journée bi. Yeneen match yi amoon tey, Mali moom moo daan Guinée-Bissau 1 bal ci dara. El Bilal Touré moo dugal seen but. Mbetteel am ndax Comores dafa fekk Tunisie daan ko 1 bal ci dara. Champion d'Afrique bi di Côte d'Ivoire moom dafa doxantu ci kanamu équipe Sierra Leone 4 buts à 1. Nicolas Pépé moo njëkk a dugal, Franck Kessié moom it dugal na ñaari but, benn bi ci penalty, beneen but bi kon kii di Omar Diakité moom moo dugal but Côte d'Ivoire. Donc 4-1 lañ daan Sierra Leone. Angola daan Niger 2 bal ci dara. Gabon def match nul ak Lesotho 0-0. Ñii di waa Afrique du Sud daan Congo 5 buts à 0. Bénin daan Rwanda 3-0. Égypte moom it daan Mauritanie 2 bal ci dara. Trezeguet ak Mohamed Salah ñoo dugal kon biu Égypte ci kanam Mauritanie. Cameroun moom tamit def match bu rëy digganteem ak Kenya. Cameroun moo gagné 4 buts à 1. Kii di Vincent Aboubakar moo njëkk a dugal penalty. Ongla, Bryan Mbeumo ak kii di Bassogog ñooy kon buteuru Cameroun yi. Cameroun gagné kon 4 buts à 1. Ouganda daan Soudan du Sud 1-0. Nigéria moo daan Libye 1 bal ci dara. Dele Bassirou moom moo dugal biu Nigéria. Jàppale ni Madagascar dafa def match nul ak Gambie 1-1. Madagascar xawoon na gagné match bi ndax 97e minute la kii di kon Gambie daa di égaliser. Yankuba Minteh moo égalisé pour Gambie 97e minute de jeu. Mozambique ak Eswatini 1-1. Zambie ak Tchad 0-0. Guinée équatoriale moom moo daan Libéria 1 bal ci dara. Di troisième journée boo xamante ni suba incha Allah dinañ ko àggali. Ñu jeexle ko ak football bi ca Europe ak ñoom it Ligue des Nations, ñu ngi wéyal seeni match. Hongrie moom dafa tenir en échec Pays-Bas 1-1. Pays-Bas à 10 lañu terminé match bi. Slovaquie tamit ak Suède 2-2 lañ def. Turquie daan Monténégro 1 bal ci dara. Allemagne moom dafa fekki Bosnie daan ko Makumba 2 bal ci 1.
Jërëjëf Youssou.